Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Macoumba Beye.
Lu xew ci Safinatul Amaan?
Waaw, fi mu toll nii ndaw yu bari jógee ci diwaanu amal siège am, toj nañu lamp ya. Daanaka ñi nga xamante ne ñoom la ñu fi fekk bëggoon nañ leen a fitnaal. Li ko indi ci xibaar yi nga xam ne moom la ñu am mooy ne ñaari ndaw, ay soxna yoo xamante ne ñii di bokk ci Safinatul Amaan, ñoom ñoo leen daal di jàpp, jëlee leen ci biir mairie bu Touba ba nga xam ne fa la ñu nekkoon, doon am luñ fa doon wut. Gannaaw ba ñu amoon ab ndaje, ñooñu nag daal di dugg jël leen par force. Ci liñ ñu jottali ci ay xibaar, ci témoignage yi, ne ci lañ leen jël, yóbbu leen, indi leen fii ci fa nga xam ne moom mooy barabu Safinatul Amaan bi. Léegi loolee nag daanaka moom mooy indi xët-xët gi ba kenn ci adjoint maire bi di sëñ Sidi mu moom sëñ Abdou Lat, moom nag ci xëccoo bi ci la daan ko bëmax. Ci li ñu jot ci xibaar ba tey, mu daal di daanu wàcc si fi. Police teew na gannaaw ay lacrymogène yoo xam ne jot nañu ko fee sànni ak li nga xam ne moom mooy xeer yi jollee fu nekk. Jamono ji nag dal mu ngi am ndànk-ndànk, waaye it ba tey xale yi ku ci nekk fa mu làqatu la taxaw rek gannaaw ak xeeram. Ñu ngi jëm a saytu itam mbir mi, di jëm a saafara mbir mi nga xamante ne moom moo xew diwaanu Touba ci mbirum Safinatul Amaan, ndax am na ci ñu bari ñoo xamante ni jàpp nañu ne am na ci loo xam ne agent yi ñu ngi koy doxalee te loolee ne xewul askan wi, ba tax na moom moo jur li nga xam ne ni moom moo am tey, Macoumba Beye.
Kan lañ ba wax ba mu damm?
Sëñ Sidi mu sët ci sëñ Abdoulaye Mbacké.
Léegi
nekk adjoint maire ci commune bu Touba. Moom moo daal di moom lañu ba wax mu daal di am ab damm-damm. Loolee nag moom moo indi coow li daanaka.
Mais ñaari soxna yi, lan lañ leen jiiñ ba jàpp?
Waaw, dañu jàpp ne colin gi ñu sol dafa wuuteeg li nga xam ne moom la ñu wax ne war ma ci diwaanu Touba. Ci li nga xamante ne nag témoignage yi ñu jot a recueillir ci ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ci conseil municipal bi, nee nañ ne que li ñu soloon lu jot la, waaye nag ñoom ak forcing bi ñu def ñëw jëlee kenn ki ci biir mairie bi, daanaka moom mu dem ba indi coow ci diggante yenn ci agent wu mairie bi ak ñoom. Ñu ñëw fekk si leen fii bëgg a dugg ngir saytu mbir mi naka la tëddee, ba coow li juddu. Ki nga xam ne moom mooy sëñ ñu ko ba ma xëy ci mu am damm-damm. Coow li nag moom moo ko daal di waral, Macoumba Gueye.
D'accord, dinañu jëm a jot ci yeneen jotaay xibaar yi kon ngir mottali waa Safinatul Amaan ci seen bopp, muy kilifa gi Serigne Modou Lo Ngabou wala keneen ku ci nangoo wax ngir indi ci ay leeral.